Frotté vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère indi. Nga bëgg cuuraay bu neex ci sa kër wala nga bëgg cuuraay bu lay dàqal ay yoo, ñaari yëpp am na ci frotté bi. Am na kon ci gamme bi, am na pâte dentifrice, am na mouchoir de table, mouchoir de poche, am na li nga xamante ne ji moom mooy crème wala crème pi ak yeneen i bagages yu bokk ci gamme bi nga xamante ne ji mooy gamme vite fait. Ñi ko fi indi di établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frère. Mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 15 19, wala ngeen dem ca marché HLM raay bi, di ngeen leen fa fekk. Ñeneen a ngi ñu ñuy àndal ci xalaas mooy Sisa, batterie automobile bu baax bi te garantie, batterie qualité supérieure, original, dëgër, mën a yàgg, bëri courant teg ci. Am na 50 ampères, am na 220 ampères. Batterie Sisa, képp ku ci bëgg, demal ci jaaykati accessoire automobile yi, wala ngeen dem fi nga xamante ne ji fa la batterie Sisa nekk, muy Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire, wala sax ngeen woo leen ñoom waa batterie Sisa ci 33 867 20 22, 33 867 20 22, wala ci 76 236 51 70, wala 78 222 71 71. Ñu waxtaane beneen partenaire ci xalaas mooy Africa Fly Tour. Africa Fly Tour di yëngu ci assistance visa, ànd nag ak waa Green Card, di permettre nit ñi ñu am chance mën a gagné kon seen Green Card, mën a dem États-Unis d'Amérique, nekk fa ci anam bu mucc ayib. Loolu la Africa Fly Tour andi, ànd ci ak Green Card, ça fait plus de 16 ans. Képp koo xamante ne ji bëgg nga gagné sa Green Card, mën a dem États-Unis d'Amérique, soit da nga fay jàng, wala nga bëgg fa dem dëkk fa, wala nga bëgg fa dem pour wàllu business, demal seeti waa Africa Fly Tour, avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, foofu la ñu nekk. Seen numéro téléphone di 77 027 22 22, 76 341 40 40, wala 33 858 77 52. Wax naa leen ko, wàllu assistance visa ñoo ci gaaw. Boo bëggee dem Canada, soit pour jàng wala la fa mën di yóbbu rek, boo demee ci ñoom dinañ la toppatool kayit di gunge la ba nga yegg foofu nga xamante ne ji moo di Canada. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñoom it di partenaire bu mag ci xalaas. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar fu ngeen mën di dëkk. Bu ngeen nekkee Louga, am ngeen fa boutique, ngeen nekk Thiès, am ngeen fa boutique, ngeen nekk Saint-Louis, Touba, Mbour, Kër Mbay Fall, wala fi nga xamante ne ji mooy ci Dakar, ci VDN bi, wetu hypermarché exclusif, foofu la Optique Vision Plus Sénégal nekk. Di leen xaar nag ak ay lunettes yu baax te garantie, accessoire lunettes yu wóor. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu lunette wala ngeen soxla ko ci conseil lunette, dem leen seeti waa Optique Vision Plus Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 33 821 54 57, 33 821 54 57, wala 77 479 63 38. Ñu jeexalee ak beneen partenaire mooy savon créole, saabu bu baax bi nga xam ne kenn dootu ko laajte ci réew mi, ndax ñi mu jig ñëpp réccu wuñu ko. Savon créole am na savon créole carotte, am na savon créole miel, am na savon créole citron, muy saabu boo xam ne boo ko utiliser, impureté bu mu fekk sa yaram da koy dindi, mais également da lay toppatool sa peau ni nga ko bëggee. Muy un savon gommant unisexe, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser, disponible partout au Sénégal. Koo xam ne da nga ci soxla information rek, mën ngaa woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Savon créole di leen jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal également sama waa ji ma fekk si ci xalaas, mu war a ànd ak moom tey jii ci xalaas, mu di Cheikh Tidiane Diagne, sama sëriñ la. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Diagne, gëj nga fii de.
Waa, gëj naa fi lool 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 lool.
Waaye du noonu, waaye nag.
Waaye xam nga nag sama waaye nga nag, yow nag du ma la bañal yenn yi.
Waaw, non, loolu.
Ndax maak yow dañoo yàgg nag, Ndiaye.
Ah.
Xam nga gars yi dañoo jàpp ni maak yow Futurs Médias ñu boole.
Déedéet.
Déedéet. Du fii de, mbay.
Loolu yàgg na.
Xamante ne ci ay jamono.
Loolu da nga koy laaj Pauline.
Maa la wax.
Wala Cheikhna Amadou Sy.
Waa kay mbay, wala Pape Biram Biga Ndiaye.
Wala Pape Biram Bigué.
Wala.
Ah ba wala Cheikh Sarr.
Wala Cheikh Sarr.
Moom kay ñi ngi ko mën a laaj.
Ah, ba si ñoom Birahim Touré.
Ah, ñoom Mame Lika Waaw, gis nga de.
Ñoom Simon Faye. Ñoom Michel Diouf.
Michel Diouf.
Ay, xam nga loolu
sori nga, laaj ko Madiambal Diagne kay.
Waa kay mbay.
Moo gën a gàtt.
Waa kay mbay, man moo ma woowoon.
Diagne, nuyu naa la bu baax a baax.
Noo def, sama waay ji?
Am mbégte ànd ak yow ci xalaat.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, très bien. Léegi nag, xam nga àjjuma ay confidence la. Maanaam xalaas par vendredi dañuy jël koo xamante ne dafa dund loo xam ne dafa laal ci xew-xewu jamono. Fait divers rek, lu mu dund daal loo xam ne daf ñu koy nettali. Xam ne dañ koy teg bàyyi nit ñi ñu xam jàngee ci waxtaan yi. Tey dañ lay dégtal benn waay boo xam ne li muy wax ci wàllu dëkkandoo la. Bari na lu mu dund loo xamante ne ji dëkkandoom Moo ko teg.
moo ko teg.
Fu ne jaar na fa nag. Dëkkandoo bi door na yaayam. Ñu dem police, mujjul fenn. Dëkkandoo bi door na tantam ba mu entré hôpital, def na fa 3 fan. Dem na police. Maanaam fu nekk, même ba mu entré hôpital sax, am na naqar bu mu dund hôpital. Moom waa ji wax. Mi ñu koy yeggee. Nañ déglu premier.
Acca, bismillah.
Yàlla dafa dogal mu ne ca marché ba di jaay Am nawleem bu mu fa joteel, kooko dóor ko bam daanu ci keesu jën. Ci dóor ya lam la ko waral mooy yorel ko nattam, teggil ñépp, teggilu ko. Ban ñëwee nettali histoire bi, dew ma di fajal sama bopp. Ma woo sama rakk bu jigéen bi ne ko bu ma la ci dégg. Daldi ànd ak sama rakk bu jigéen dem ca chef de quartier ba ci naaju tàng wi, nettali ko histoire bi. Mu ne moom danaa dem këram waxtaan ak moom. Ma ne ko déet, ndegam dóor yi ci marché ba la amee, kon nu ñuy waxtaane ci penc la, lii dootutul nu ñuy wax ci ruq. Bu dee sama yaay tooñ ñu xamal ko, bu dee kooko tooñ ñu xamal ko. Chef de quartier ba ne ma waxoo waxi gone, noonu laay def. Ñu woote biñ jullee timis ba pare, ñun ñëpp ñu daje fa, ñun dëkkandoo yi, ba kenn ku ne nettalee ni mu demee. Chef de quartier boqatal mu baaraka ba ne ko yaa tooñ, sama mbokk nga de, bu mbokk di am yow laa gën a bokkal, waaye aw la yéwén yaa tooñ, jógal jox ko. Mu wane fa beneen loo xamante ni nit ko tooñ waroo doxee ak moom noonu. Man ne sama yaay nañ dem, ñu dem, ma woo ko ne ko nañ dem ci yoon, ndax civil du régler moroomam. Ñu dem plainte, ñu wujji police bu jannatu. Ban eggee mu wax, sama yaay wax, wax ja mujjut fenn. Police ba néewul kenn yaa tooñ wala lii wala le inspecteur u jan. Ah, nañ mujje mooy joxante leen loxo te kenn ku ne bu ngeen mënatut a def, kenn ku ne yem place. Ba mu génnee moom ka ma yóbbu police, lu mu wax cim ñàkk xorom bay bëgg de. Ma dellu ba ca inspecteur bi ne ko ah, lii de mën naa indi jee, ndax indi naa ko ba fii ngir bëgg ñu régler mbir mi une bonne fois, ndax ay dëkkandoo lañ te bëgguma fajal sama bopp. Mi ngi nee di sànniwaat ay grain de sel te bëgguma fajal sama bopp. Mu ne ma ah, ku ci fajal sa bopp ba ray nit am ci de, duñ la indee ci yoon di nga xam ne lépp dëgg. Ma ne ko ah, kon baax na. Man moom bu ma doon fajal sama bopp te saam laay fajal sama bopp, waaye ñàkk a mën a fajal sama bopp tax ma indi fii. Ñu dem toog, suñuy dëkkandoo di ñu xool, ñu di leen xool, ñu xam ne tooñ nañu, waaye yoon fii la ñu yemale, yem nañ fa. Ma muñ loolu. Beneen bi ci toppaat, beneen nattu ñëwati, muy sama tànt. Yàlla dogal dafa yor am mbaam, yeew ko ca ginnaaw kër ga. Suñu dëkkandoo dem jël mbaam ma, takk ko, dem dawali, ndax Tuuba dañuy dawal ay sare di fayeeku. Bam defee noonu, sama tànt dem ba digg bëccëg mu war a wëgg, maanaam jox ko mu naan, dem xool gisu ko. Mu dem wër ci koñ bi, wër ba sonn, ñu ne ko diw de moo ko tekki yóbbu ko. Sama tànt dem ba ci këram laaj baayam, baayam ne ko ah, diw de takk na saret bi ba dem, waaye bu dee loolu de moo ko def, waru koo def. Sama tànt kalaame ko yaayam ak papaam, ñëw kër ga toog toog ba ngoon, ñu ne ko diw ñëw na. Mu dem wutali seen kër. Ba mu demee fekk mu takk mbaam mi, kon loolu loxo ci poos la. Mu ne ko lii nga def waru koo def, tekkil mbaam mi. Mu tekki mbaam mi, mu des ci buum gi ñu def ci gémmiñ gi. Sama tànt ngàbb bu koy dem, mu ne ko nangam taanal ndeyam, dem dindi buum gi ndax moomoo ko. Daal di ñëw fi bif ko, mu daanu, mu dóor ko ci gémmiñ.
Dégg nga, ci coowal jaay jël saret beeg tekki kook moomoo kook buum bi bu ko yóbbu, ci la dóoree tànt yi ci gémmiñ. Fa la problème yi commencé nag. Déglul.
Bi mu ko dooree ci gémmiñ, lii may wax nii waa koñ ba yépp fekk nañ ko, te ku ca dégg may àddu dina xam ne lii may raconter lu wér la. Ba mu ko dooree, Yàlla dogal man ma jóge Dakar nekk Mbuur ci sarax. Sama jabar woo ma, net li ma fay. Sama papa woo ma ne ma demal nga régler loolu. Ma ne leen gémmiñ gi day naaj, ñu ne ma waaw, mu ne te mi ngi jàmbat biir bi. Ma ne leen yóbbu leen ko ci hôpital. Bi Yàlla dogalee ñu yóbbu ko ci case de santé bi ñu gën a jege, mooy bu Bokkatal Mubaaraka bi. Ñooñu ne ñu yóbbu leen ko jannatu, ñoom ñu yóbbu ko jannatu. Man ma jël cette place jóge Mbuur ñëw Touba. Bi Yàlla dogalee ma egsi, ma gis sama yaay, gis sama tante, ma gis médecin chef bi ne ko ah, ndax kii mën naa dem ñibbi bu dee fay garaawul noonu, bu subaa ñu xool nu ñu do. Mu ne ma day fanaan. Ma ne ko ah, day fanaan? Mu ne ah. Ma ne ko kon baax na. Man génnee xaay jox sama tante ñoom ak sama yaay, ne leen lu ngeen di jënd ngeen jënd ko, bu subaa man dinaa ñëw.
Ma dem saam fanaani ba seet, ma ñëw, ñu ne ma day def scanner, bind jox ma, ma dem fa ñuy fayee scanner bi, ma fay ko, ñëw dugg ci biir jox ko femme bi. Ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ngoonaat, ñu ne day fanaan. Man leen ah, dañuy fanaanaat. Mu ne waaw. Ma ne ko kon baax na. Ma jëlaat taxi foofu dem ñibbi. Bi may dem di ñibbi, sama yaay ne ma indil ma sànq bi ndax fii dafa bari yoo. Ma fayaat taxi, mu indilaat leen sànq bi, muy deuxième jour bi, deuxième fanaan bi. Ah, ma yeewu troisième jour bi, ñëwaat hôpital. Bi ma ñëwaatee suba teel googu, ay vers 11 heures, médecin bi gën ne ma ana scanner bi. Ma ne ko man scanner bi bañ ma ko bindalee ma dem fay ko, yow laa ko jox. Mu ne ma joxoo ma ko. Ma ne ko Yàlla xam na ne yow laa ko jox. Man de kayit yu may yor sax sama saak bii laa koy dugal, mais Yàlla xam na ne kayit ba ngeen ma ko joxe noonu laa ñëwee jox la ko yow. Mais amee mu ne ma taxawal foofu di wax, daal di dugg ci biir. Ma taxaw, xaw ma fu ma jëm, ne sëm ak sama gàcc ak lu ma naqari, parce que kii di wax ak man sama nawle la, sama morom la, te moo ma waroon a soutenir. Kon su waxee man nii, fan laa jëm? Du ma leen ko nëbb, dama leen di wax fey ni mu demee. Ma taxaw foofu jooy, ndax instant boobu sama xol jeex na te man xaw ma fan laa jëm, nan laa koy lijjanti. Te Yàlla mi amul kumpa ci ab jaamam xam ne moom laa ko jox. Mais amee benn gardien fekk ma fa, ne ma sa waay góor du jooy, daal may lëng yóbbu ma ci biir, laaj ma, ma nettali ko. Mu ne ma nañ dem fi nga faye woon scanner bi. Ñu dem, mu laaj ma heure bi, ma wax ko, mu laaj ma turu sama tante, ma jox ko ko. Ñu xool ordinateur bi, ne ma ceci fay nga ko. Kooku daal may yóbbuwaat feneen, lijjantil ma ko ban indiwaat scanner bi jox ko ko. Ñu jox ko ko, ñu defal ko scanner. Mu troisième jour bi, ñu toog ba ngoon, ñu bindal na bulletin de sortie. Ma ne leen waa kii fee yi tax ngeen téye ko plus de 3 jours, ay dóor la, te dóor yi ab dëkkandoom moo ko ko def, di xale bu góor, di moroomu doomam, te bëgg naa ñu lijjanti ñu ndax civil du régler moroomam, te ndegam dëkkandoo la, te kii am na doom ju toll ni kooko, bëgguma ëllëg ñuy fabante ay yat. Kon nañ bindal leen loo xam ne ni dinañ mën a dem ci yoon. Ñu ne ñu médecin de chef bi nekku, bu subaa da ngay ñëw. Ma yóbbu sama tante ak sama yaay seen kër, sun kër, ñu dem fanaan fa. Ma fanaan ba set, ma jëlaat taxi ñëw ak sama tante, fekk fa médecin de chef à vers 11 heures.
Dégg nga bi dëkkandoo bi dóoree tante ji. Mu dem hôpital def fa 3 jours ak lim nekk ci dépense bi muy génn, dafa laaj benn këyit boo xamante ne ji dana ko mën a yóbbu ci yoon.
Waaw, mooy certificat médical bi.
Waaw, xam naa.
Yooyu la war a doon.
Léegi nag ñu ne ko ki ko war a bind nekku fi, mu dem ci ëllëg sa nag la ñëw fekk ki ko war a bind. Ni mu def ba kooku bindal ko ko, ak bi mu ko bindee yóbbu ko, ak ba mu ko yóbboo police lañ ko ca wax. Loolu nag moo ci des.
Ñu déglu boo xam.
Ayca.
Ayca, bismillah.
Ba midi mu door ñoo teg ci ñëw woo sama tante, peese ko, defar ay affaire am, daal ne ma 5000 ngay joxe pour ma bindal la certificat médical. Li may wax nii, kayit yépp maa ngi ko téye ba tey jii nii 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 nii. Ah, ma fay 5000. Bi ma bindalee kayit boobu noonu, mooy dellu police. Bi ma delloo police, xam nga lu ma commanda wax? Ne ma lii baaleel. Ma ne ko mën naa baale, waaye dama lay laaj yow commanda, nit ku yeew ak juróom nga jaar ca ginnaaw takk ko dem dawali, loolu nu mu tudd? Moom ci boppam mu ne ma sàcc. Ma ne ko mu ñëw di wax ak yow nga dóor ko, loolu fan la tege? Mu ne ma waaye lii jërul yéeg di wàcc. Ma ne ko lii de ay dëkkandoo ko def, te li tax may saafara lii mooy lu mel ni dafa am répété wu répété wu waat, te bëggoon naa ñu lijjanti ñu une bonne fois. Mu ne ma baaleel. Ma ñëw delluwaat saam toog, ñu di ma xool, ma di leen xool, mu doon ñaareel bi dóor ci koñ boobu. Ma yaakaar ne Sénégal ab jote bu amee te nga doon civil, mënoo ngàbbante yat, mënoo fab ay jaasi di fayul sa bopp. La ngay man mooy dem police. Nga dem police, ñu jël wax ja mujjut fenn.
Te guddi yooyu am naa lu ma naqari lool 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 lool, ndax fenn ci fu ne ma yaakaaroon ne fa lañ may walloo, ba ma fa demee dañ lu ma naqari rek laa fa jële. Ndax sama tànt sama wujj yaay la, maa ko war a doomam ay gone lañ. Ah, ñu dóor ko ci diggum pénc, ma yóbbu la hôpital, nga téema fa 3 fan di ma wër wërloo. Médecin amoo nooy mujjee man lu dul taxawal foofu di wax, sànni may loxo. Ba man damaa mujj toog di jooy waa hôpital ba yépp, mboolem comme fa fekkoon, boo déggee sama kàddu gi di nga xam li may wax. Ma waññeer bi ko jël loolu teg ko ci police, police ne ma baaleel ki nga xam ne moo def loolu tey doon sama moroomu rakk, xuppuñ ko sax pour bu ëllëgee mu bañ koo defate. Li may wax nii it, ñi ko fekkee saam ak ñi ma ko dund noonu ñëpp ñi ngi dund, te bëgguma mukk di wax loo xamante nii ay waxi kasaw kasaw la, ëllëg samay morom di ma ko xoole wala samay doom ñu ne leen seen baay moo fi waxoon waxi kasaw kasaw yi.
Dégg nga, xam nga kii nii. Tey famille bi lu ko ci dal, wala lu xew ëllëg, def na maîtrise am, dem na ba fa mën a yem. Dem na ba sës.
Dëgg la.
Moo ko tax a ñëw ci rajo bi. Seex, bari na ñoo xamante ne ji ñàkk pexe dëgg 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 mooy tax ñu ñëw ci ay rajo.
Ah mais bien sûr, parce que xam nga bu ñu jëlee ay bànqaas tekk ci réew, jàpp ni que ñëpp war nañ faa mën a dem kalaame bu fekkente ne am nañu leen metti. Te bu ñu fa demee itam, anam yi nga xamante ni moom lañ leen di accueillir mu jafe ci ñoom ba tax na duñu mën a waxe seeni soxla. Bu ñu demee ba ci biir gis ni itam que yëf yi dafa mel ni dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Effectivement.
Nit ki day mujj fajal boppam en général. Te loolu lu mat a éviter la. L'autre chose bi nga xamante ni gis naa ko ci, moo di yàlla nañu Yàlla may dëkkandoo bu baax. Parce que gis nga njaay, dëkkandoo moo di mbokk. Te yaakaar naa ne tey jii muy bànneex wala muy safaan ba, bu amee itam ci kër, balaa kenn di ñëw, yaakaar naa say dëkkandoo ñooy dëkk ñëw. Te loolu yaakaar naa naal diggante ay dëkkandoo war naa mën a rafet.
Mais Seex, dëkk sax dafa xat.
Te boo xoolee itam
Seex, gis nga, est-ce que xam nga am na ñu dëkk ci benn immeuble, wala ñoo xamante ne ñi ñoo dendi appartement?
Te duñu xamante.
Duñu non, dañu Dañu dul tuddante.
Duñu nuyonte sax.
Xam nga fii sax ni seen Ndakaaru bindee la, kenn ku nekk da ngay yemale, maanaam da ngay yem ci sa dund. Bon, ça se comprend. Ndax Waaw, fi ne Dakar moom li ma Li ma sama maam waxoon rek, ñaare fi am.
Àdduna tëradi. Waaw, daa toj. Daa toj.
Kuy seet nu mu la naxee ak kuy seet nu mu def ba doo ko nax.
Dëgg la.
Loolu am Dakar. Donc kon boo réservé, mën a téye sa bopp, mën nañ la koo nangul.
Dëgg la.
Mais da ngay gis ñoo xamante ne ñoo bokk ci même appartement dëkk te duñ wax. Ko ñooñu tey, est-ce que sóor nañu tey ñu feebar wala ñu am soxla wala seen néeg di tàkk, ñaanalu ma leen ko, wala ñu attaqué leen wala ñu cambriolé leen, seeni dëkkandoo nu ñuy taxawee? Moo tax dëkkandoo lu jar a rafet.
Dëgg la, dëgg la. Moo tax it xam nga loolu nañu ko rafetal. Nañu fexe ba képp ki nga xam te ne seq nañu ak moom daanaka, rawatina ki nga xam ne sa dëkkandoo la, nga fexe ba am de bons rapports ak moom. Parce que comme tu dis, jamono tëradi na tëradi boo xamante ni les gens sont très méfiants, muy yow di mën ak keneen. Les gens sont très méfiants, daanaka dootoo amati confiance ci kenn. Parce que jamono tëradi. Mais am na li nga xamante ni bu mën lay ñàkk ba ñàkk, mooy da ngeen seq jàmm, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Da ngay bokk ak nit immeuble sax, ngeen rombante ni escalier yi lu mu xat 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 xat, ñenn ñi sax du la ne salaamaaleykum.
Waaw, loolu
Xam nga kooku bu demee ba toll ci diggante, yow sa jëm bopp la neexee nga téye sa bopp.
Yow sax boo toll ci diggante doo ko yaakaar.
Voilà, mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Donc yaakaar na nañu ko rafetal te fexe ba lépp li nga xamante laal ñu koy seq suñu biir, mu doon jàmm, ndax ku ci nekk la nga leble rek moom lañ lay fay.
Diagne, maa ngi lay gërëm ba.
Amal jàmm, Diagne.
Cheikh Tidiane Diagne lañu àndaloon.
Jaajëf.
Ci xalaas maa ngi gërëm Malal, mi ngi soog a yegg si.
Ah ouais.
Xam nga Diagne asi fest bi ko téye fi mu nekk nii, moo tax amul jotu kenn.
Dëgg la.
Gërëm leen bu baax, jaajëf Aliou Ba, jaajëf Maysa Mbaye. Fàttali waa Sénégal ne fépp fu ngeen mën di nekk daal, am fait divers bu ngeen bëgg a waxtaane ak ñun, muy lu ngeen dund, mën ngeen ñoo woo saa su nekk ci 77 157 17 wala ci 76 160 17 17. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ba altine ak jàmm.
Amal jàmm, Ndiaye.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission.